Léegi ci bien-être tey nag tànk la ñuy waxtaanee ak yenn ci ay astuces yu am solo yoo xam ne ni bu ñu ko dee def dinañu assurer bien-être tànk. Xam nga soin de soi, Mado, dafa am solo te tànk it ci nit la bokk.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, soin de soi dafa am solo ba saa su ne war nañu jël soin ci li nga xamante ne moom moo di suñu yaram, rawatina nag li nga xamante ne moom moo di suñu tànk en période de froid bi nga xamante ne moom la ñuy toll. Waaye li ñuy def rek, dañuy dem déglu saa su ne spécialiste yi nga xamante ne ñi ñu ci jox ay conseils. Ñun nag bu ñu dellusee joxe ay trucs et astuces comme ni ñu ko tàmmee di def.
Bi ak tàngaay bi dafa mel ni lépp a yem, bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la.
Bu seddaay di dugg si, loxo yeeg tànk yi di faral di am li nga xamante ne moo di ay xar-xaru tànk, waaye soxna Sénégal nag ku ci nekk ñoom am nañ ci seen féemu bopp.
Xam nga seddaay bi moom bu xasee ba ñëw, ñi am yenn peau yi dañuy am peau sèche yi lay gën a bëri. Li gën mooy boo mënul utiliser yenn produit yi, am nañu produit bu ñu yomb te nekk naturel, yomb ñu bay bugg a dee te am bëri bëri feem, muy karité. Boo amulee karité, koko bi tamit ngi fi, moom ngay diwoo guddi gi, maasale ba mu jekk, sol sa kawas. Boo amul kawas sax tëddee noonu du def dara.
Type de peau yëpp bokkul. Y a différents types de peau. Am ñu am peau sèche, ñu am peau grasse. La plupart dañ leen di conseil ñu def pédicure. Pédicure bi baax na trop, di utiliser gommage, crème pied, surtout karité. La nuit suñuy tëdd mën nañ raxas seen tànk ba mu set, jël seen karité diw ko, def seen chaussette. Suñu solee seen chaussette, suñu fanaanoo ba suba si mën nañ raxas ak ndox bu tàng. De ce fait suñu amee seen crème bu baax mun ko ci diw, comme ça duñu mën a am ay peau morte ak cuticule. Dina baax trop seddaay bi.
Soxna Jama nag moom mi ngi faral di dégle ñuy respecté li nga xamante ne moo di pédicure.
Bu fekkee sa tànk dafa yàqu, da nga war a def respecter séance su pédicure. Waroo toog benn semaine nga ne maa ngi dem pédicure, nga dem pédicure toog lu yàgg ay un mois, 2 mois, nga ne xaaral ma demaat. Loolu doo sa tànk du tane, du wér. Da ngay dem bu amee une semaine nga delluwaat defaat beneen séance pédicure. Loolu moo gën. Mais boo toogee nii rek bàyyi sa tànk noonu, day tilim, day salte, te set dafa baax ci nit.
Waaye pédicure moomee, est-ce que taamu nañ ci weñ?
Weñ bi tamit ci kaw peau bi c'est pas trop recommandé. On préfère jël pierre ponce bi wala pierre salvatrice bi, dina ci baax. Tamit di jël lime plat comme genre bi nii, lime plat bi tamit baax na ci di ko utiliser, c'est dina ci baax. Mais fer bi moom gënaluñu daal, gënaluñu ci kaw peau bi.
Mu mel ni nag ku ci nekk indi na ci nag ay féemu boppam, waaye gëm naa ne li di karité it baax na loolu ci seddaay bi di ñëw.
Voilà, ceeb bi defe naa xooñ na ci tàngal bi, mais yooyu yëpp dafa am solo ñu leen koy fàttali ndax fàtte xaju fi sax. Bu ngeen fàtte nag ñu fàttali leen suñuy baax. Ceeb bi xooñ na lool, mais tànk dañu ko war di toppatoo. Ma la dernière fois je t'ai dit, j'avais vu benn astuce boo xamante ni ci sa page Facebook laa ko gisee ni soble bi baax na ci tànk. Boo jëlee collé ko ci tànk bi, jël kawas sol ko fanaanoo ko, boo yeewoo dafa mel ni impureté yi day dañ.
Effectivement, comme yenn nit yi nga xamante ne rek dañ lay jege waaye ay toxine nañu, ba tax na yàlla nañu yàlla musal ci xeetu toxine yooyu nga xamante ne li ci gën a raw ci suuf rek nañu ne.
Sa tànk yi du xasaw.
Mais am na ñoo xamante ni itam ñoom ñooy nekk sa gelu rab.
Waaye dellu si waat rek, waaye bul di tontul ay nit itam. Waaw, yow moom àdduna wër nga ni mu nekkee suñu faru rab ñun ñëpp.
Te man yaay sama gelu rab. Noonu ngeen nekkee sama gelu rab.
Donc comme ni ko Pape Cheikh waxee rek, ay waay, pourtant 2012 la, pourtant 2013 la, kon tàmbali woon nañ ci 2013 wala?
Ceeb bi xooñ na waay. Xooñ na de, xooñ na. Non, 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 du woon ak man.
Ah kon nag tubaar fakàlla moo tax sutura dafa baax ci doomu aadama.
Tam triangle yooyu, triangle yooyu du man.
Pape Samba Thiam di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, yal na ko yàlla gën a yokk, may ko kàttan te yokk sutura it ci moom, ndax am na yu mu manqué le.
Xam nga ni pyramide yooyu du man waay.
Est-ce que donc
Yaa ngi fàttali ko pyramide yi.
waaw, man daal xale yi des nañ liggéey daal, seen xarañ dafa des de.
Kersa amu ci dara.
D'accord, donc waaw, d'accord.
Pape Cheikh, jàngalal xale yi. Ah donc comme ni nga ko waxee rek, donc Pape Cheikh, seddaay dafa am nekk na lenn loo xamante ne dafay favoriser maanaam ay xar-xaru tànk ak lépp loo xamante ne maanaam day dëgëral tànk ba pare li ci gën a metti daf koy yokkal ay tànk yu metti.
Yow daal sutura zéro.
Ba tax na saa su ne dañuy conseiller nit yi ñuy def ay soins yoo xamante ne dina leen dimbali pour ñu am li nga xamante ne moom moo di bien-être mais ci seen wàllu tànk. Donc kem ni ñu koy waxee saa su ne di conseiller nit yi ñuy def pédicure, waaye saa su ne tamit dafa am ay huiles yoo xamante ne dañ koy conseiller nit yi, comme par exemple les huiles Essentiel baax na, mais les huiles végétales lu mel ni comme par exemple huile, xam naa li Pape Cheikh da ngay, Pape Samba, da ngay xaar tuuti ba ñu egsi ci. Donc lu mel ni comme par exemple les huiles végétales, lu mel ni huile de ricin. Huile de ricin dafa baax lool parce que day disparaître lépp loo xamante ne, Pape Cheikh, moo mel ni koor wala li nga xamante ne moom moo di xar-xar, ñu naan ko ay verrues ci tànk, daf koy faral di ko dindi. Bu fekkee da ngay faral di utiliser li nga xamante ne moom moo di huile d'amande douce wala huile d'olive, donc loolu nag dafay permettre sa peau wu tànk wala sa deru tànk mu nooyal ko ba nga xamante ne dina mun a naayi bu baax. Karité nag moom kenn du ko naatableti ndax ñëpp xam nañ ko njëriñam. Ginnaaw effet bu nooy bu muy jox tànk bi, dafay gën a relaxer nit ki, ndax boo seetloo saa ñu dàmpee nit ak karité, da ngay gis lépp loo xamante ne moom moo di coono bu nekkoon ci tànkam day deñ, te parfois sax day am tendance di nelaw. Donc dafa nekk loo xamante ne dafa baax te dafay stimuler circulation sanguine bi. Léegi bu ñu ñëwee nag ci trucs et astuces yi nga xamante ne moom la ñuy joxe. Njëkk comme bi Pape Cheikh jox wax na ko, maanaam bu fekkee da nga jël xar-xaru soble, nga tranche ko mu rond, nga jël ko def ko ci sa tëstanu tànk, soit nga def ci papier film ba pare jël kawas teg ko ci pendant une heure de temps, wala nga fanaanoo ko guddi bi comme ni nga ko waxee. Boo ko dindee da ngay gis soble bi dafay ñuul. Maanaam lépp loo xamante ne wax nga ko sànq mooy impureté bi nekk ci tànk daf koy dindi. Tubaab bi ñoom di ko tuddee toxine. Parce que boo seetee sax xeetu pédicure yi xew léegi, du ñàkk bés dinañ ko wane, naam mosoon na fi génn sax. Am na ay soins yoo xamante ne buñ la ko defalee, takkal la ay machine, da ngay gis ndox bi bu yàggee dafay ñuul. Te voilà, donc xeetu comme astuce bi nga wax la rek, lépp loo xamante ne dafa nekk toxine bu nekk ci biir tànk bi wala ci biir yaram bi daf koy dindi. Kon xeetu astuce la. Waaye ñu amaat beneen astuce boo xamante ne dañ koy joxe, xam naa du ñàkk Pape Samba dina ko génne. Donc képp koo xamante ne da nga amee huile d'olive, maanaam nga jël cuillère à soupe, maanaam mooy kuddu bu mag, nga natt ci ñeenti kuddu, nga jël benn kuddu bu magu miel tamit nga sotti ko ci, jël tamit benn kuddu jus de citron bi, maanaam benn limon boo xamante ne nar nga ko ci ba mu fees ci kuddu bu mag bi, nga këpp ko. Boo jëlee nag da ngay mélanger solution boobu yëpp. Boo ko mélanger ba pare nag, da nga koy diw ci sa tànk. Pour mu gën a def effet, da ngay jël loo xamante ne mu di papier film wala bandage, nga wërale ko ci tànk bi. Boo ko ci wëralee ba pare, sol kawas, mun nga ko bàyyi pendant une heure de temps comme soble bi rek, wala nga fanaanoo ak moom guddi gi. Boo xëyee subateel ba raxas sa tànk, lépp loo xamante ne moom moo di lu dëgër la woon wala xar-xar bu fa nekkoon dina wàññeeku, comme tijjeeku bi dina wàññeeku, ba pare dina dindi impureté. Donc boo koy faral di def une fois par semaine, di nga dem ba xar-xar yi nga amoon yëpp ci sa tànk dina deñ, te léegi sa tànk dina nooy. Pape
Ba noppi tànk dafa am solo ci yaram. Insomnie dégg naa boo ko amee sax, buñ la maaselee sa tànk mën nga nelaw.
Effectivement, loolu day wundu siwaat comme ni ñu koy waxee rek, maanaam coono yëpp ci tànk lay nekk. Ba tax na lépp loo xamante ne da nga koy def massage wala leneen, comme ni nga ko waxee insomnie, foo fekk ku mënul nelaw, bu fekkee massé wuñ la, parce que léeg-léeg boo wéetee rek ndeysaan doo am ko la dàmpal aussi tam. Ba tax na nag.
Te massage balaa neex ñu defal la ko, moo gën ngay prendre sa pied di masser sa bopp.
di ko Bës. Dina jafe loolu, maanaam doo ci nelawati, waaye dag ci faf yeewu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li ci gën rek mun ngaa
C'est vrai, quand tu prends ton pied doo ko mën a masser. C'est vrai, hein?
Voilà, tu prends, voilà. Donc ce que tu fais,
autant joxe ko, autant donner ton pied.
Qu'on te le fasse, mais plus simple aussi, Pape Cheikh, tu peux prendre ton pied mais en y mettant de l'eau.
Que de le Ah.
Waaw, ndox bu sedd guy, dem ca wanag ba rek, jël ndox bu sedd def ko ci.
c'est relaxant, d'accord.
Boo ko ci defee dem tëdd.
Yow lii baax na de, xaw ma woon loolu.
Ventilo bi wala piix mi dal ci sa tànk day tax day dindi stress bi wala anxiété bi nga tere bi la tere woon nelaw, ba nga xamante ne da ngay nelaw spontanément sans t'en rendre compte.
Man de loolu mosuma koo xam. Ah.
Ndekete.
C'est vrai, hein.
Ah oui.
D'accord, donc astuce yooyu noonu dafa am solo, il faut que nit yi di ci bàyyi xel parce que ay kanam la ñuy toppatoo ak ay loxo.
Effectivement.
Alors que tànk dafa am solo.
Tànk tamit dafa am solo.
Xam nga man kaw kaw laa.
Ndeysaan.
Man sama partie yi feeñ rek laay diw. Mais am di souvent que yaram bi yëpp dañ ko war a diw.
Waaw, te loolu nag baaxul.
Moo tax parfois sa pantalon bi xaw a yéex, nga mel ni ku bokkoon ci geeru keew bi.
Sinon dafay craqueler. Yàlla na nga gudd fan. Man comme par exemple solu ma buy feeñ, mais bu doon damay sol dàll boo xam ne day feeñ, damay sol yére bi ba pare, mais partie bi feeñ foofu laay diw.
Day weex.
Su may diw du ma diw fii yëpp, fii rek laay fii fii rek laay diw.
Waaw, Nga solu ba pare.
Bu fekkee damay sol yére boo xam ne courte manche la, damay diw ba fii. Te loolu baaxul ah.
Baaxul, yaram yëpp dañ ko war a hydrater de la tête aux pieds ba mu niin bat.
Fépp la ñu war a diw. Waaw, man de yi feeñ rek laay diw.
Waaw, loolu baaxul.
Man tam yi feeñ rek laay diw.
Ak yow tamit.
Ah Ah, yow foog ngay
Gisoo yii rek, gisoo yii nii.
Eh, Mais diw fépp baax na diw.
diw nag.
Ak fii ma daal di daw.
Del diw yëpp nag, boo sangatoo rek diwu ci wanag bi ci tooyaay bi, donc ak produit bi da koy permettre mu hydrater sa yaram yëpp et puis comme ça doo am benn problème.
Moo tax des fois sama yaram dafay mel ni lu xaw a
Luy fet.
D'accord, yow Bijou, fan ngay diw?
Mais fii yëpp.
Ah.
Fii normal.
Paan boo xam ne ma sanga ko dama ciy dugg génn.
Ok.
Ok.
Paan bi.
D'accord.
Waaw.
Loolu c'est possible, loolu dëgg la wala?
Dëgg la kay.
Man xaw ma éviter leen di wax ay waxu dof de.
Xam nga nit yi dañu bari
Éviter leen loolu de.
Je prends son temps.
Non mais dites-moi, moi je veux comprendre.
Damay dugg ci paan bi génnaat.
Waaw d'accord, moo tax may laajte ndax loolu dëgg la.
Waaw, comme astuce am la rek.
Ah.
Paanu diw.
Paanu diw, d'accord. Yow Ndiaye, fan ngay diw? Ok, d'accord, amul problème.
Na rapide rek.
D'accord, yow Mado?
Waaw, man fépp rek moom.
Fépp.
Nga jekk.
Parce que mooy idéal bi ah.
Waaw.
D'accord.
Booy joxe ay yëf moom day fekk nga njëkkee ko rek. Di fàttaliwaat ni xooñ bi it xam naa dina gën a bare fan yii de.
Waaw, ci tàngal ceeb bi.
Waaw, gànnaa yoo leen seen kuddu rek.
Yow doog.
Jërëjëf Mado. Je rappelle que astuce yi mu joxe ci tànk ak ni ñu koy toppatooyee, mën ngeen ko amaat ci suñu chaîne YouTube. Mën ngeen abonné wu sax, comme ça ngeen di am tout le temps vidéo yi ñu leen di dugalal TFM wala YouTube/TFM. Mado, dinañ ci àndaat ak yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Soin de soi dafa am solo, ci loolu ngay dox mardi ak mercredi ak jeudi ci Télévision Futurs Médias, 9h14.